Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi ci Uras yëpp, ñoo ngi leen di nuyu, di laaj seen jàmm ak seen jàmm yaram, di ñaan Yàlla suñu kàddu fekk leen ci jàmm. Yal na Yàlla defal nu jàmm, ñu dégg jàmm, di gis jàmm. Yal na Yàlla sàmm ñu, làq ñu, aar ñu, te làq ñu fa yàq yeggul. Yal na Yàlla sàmm ñu, sàmmal ñu suñu njaboot, kër ak àll. Yal na Yàlla defal nu li gën ci ñun te mu gënal nu. Ku ñu nar a mbugal ba ñu fàtte Yàlla, yal na Yàlla mbugal la ba nga fàtte ñu. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Man de mbay mi sax taxut ma miin ko noonu, taxut ma miin ko de. Tur yi de tey sax laa ko door a dégg, waaye xam naa ne ñàkkul ne siiw na ci biir mbool ci nit ñi, waaye man maa ngi koy door a dégg. Ab taalibe la, ndax ni ma déggee muy waxe moom ab taalibe yi koy waxee. Yal na Yàlla yërëm ko, yal na Yàlla xaare ko aljanna, yal na Yàlla dajale ko Sëñ Tuubaa, yal na Yàlla woyofal suuf ci kawam, yal na Yàlla yàggal saraxam ci loxoy ay mbokkam. Doomu aadama day kenn ku nekk rek dafa am waxtu woo xam ne boo ca yeggee rek fa nga war a yem moom doo ko weesu. Yàlla nee na bakkan boo xam ne waxtoom jot na, kenn du ko yéexe lu tolloog minute, kenn du ko ëppal lu tolloog minute, waaye ci waxtu woo képp lañ ko fiy jëlee. Foofee mu yem fa la waroon a yem, mënu ko woon a wees, te fa la waroon a génne àddina. Wa ma tadri nafsun la Yàlla wax, amul benn bakkan bu xam fan lay sa suuf, fan ngay génne àddina, waaye fa nga war a génne àddina di nga dem fekk fa génnee fa àddina. Loolu moom mooy ndogalab Yàlla suñ borom. Yàlla na Yàlla xaare ko aljanna bi jaay nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Yal na Yàlla musal nu, musal leen, musal bépp jullit ci ay oto. Yal na Yàlla musal jullit ci ay oto boo xam ne ma ngi ca biir. Yal na Yàlla musal jullit ñi ñëpp ci ay oto boo xam ne daf leen a dab ci aw yoon. Sëñ Tuubaa nag dafa am fu ñu commencé indi ak commencé indi direction awa ci moom ci rakkam yi, ne ko dama laa wutal demukaay goo xam ne bi boo soxlaa dem dana la yomb. Ah, waaye ba sëñ bi génnee ci buntab sawu ba ca njaarim ba taxaw xool direction awa bi, def na auzu billahi mina shaytaani rajim. Mu ne ko sëñ bi mbaa jàmm? Mu ne ko jàmm la de, waaye kii de bu mu jóg jamono li ëpp ci doomi aadama yi moo leen fii jëlee. Waaye nag saa yoo xëyee jàkkaarloog moom daal, bala ngaa dugg ci moom da ngay wax bismillahi karratayni. Xam nga fan farjail basara karratayni yanqalibu ilaykal basaru, farjail basara karratayni yanqalibu. Sëñ Tuubaa ne ko foo taxawee ci kanamam wax ko dugg dey, da nga dem ci jàmm, dellusiwaat ci jàmm ba fu nga jóge woon. Bismillahi karratayni, bismillahi karratayni.
Wax dëgg Yàlla, bu ma sañoon chaque jour dama leen di bégal, danaa def sama carrière ba mu jeex te kenn du ci dégg lu la naqari. Waaye jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam. Maa ngi leen di siyaare baax, di jéggul. Dama ne woon sax jërul moo koy wax kenn, waaye nag ndagam daa àgg fenn fi moom, naa leen ko wax rek ba lu ci waay dégg xam ne nii la demee. Dëgg Yàlla, maa ngi jéggulu ñëpp.